Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Jaa ngeen jëf mbokki internet yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee ay ci bu baax a baax, comme ni ñu leen ko waxee tout moment, actuellement ñi ngi fii ci université Cheikhul Khadim yi nga xam ne Cheikh Mountakha, xalifatul aam di taifatul muridiyya, moo ko samp. Sa borom nag dogal ñu war ko inauguré suba incha Allah rabbi. Ba tax na Khelcom 221 TV bokk ci ñi fi jiitu ngir mën a couvrir lenn ci événement bi, ngir dara, ngir lenn, ngir bëgg dara bañ leen cee raw. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a abonné ci Khelcom 221 TV, ban ngeen xaar lépp ci biir site internet bi. Actuellement dafa mel ne li ëpp ci bâtiment yi daal dinay pare, ba tax na sëriñ bi daal di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo fi taxawaloon bâtiment yooyu, suba ñu commencé ko inauguré ko, commencé lenn ci njàng bi. Dafa mel ne tamit lenn ci bâtiment yi am na ci loo xam ne si ne élèves yi nga xam ne ñoom ñoo ko war a dalloo daal nañuy dugg si ci biir bâtiment yi, ak sëriñ si nga xam ne tamit ñoo leen war a jàngal. Nga xam ne day mel ne mboolem koo xam si ne rek ahlu alquran nga, day mel ne sa xel mi ngi ci dëkkab seet bi Touba, rawatina fii ci université Cheikhul Khadim bi. Kon day mel ne di ngeen am lépp ci image wala lépp ci audio ci biir Khelcom 221 TV, ngeen daal koy bàyyi xel. Xëy na du ñàkk suba mboolem loo xam si ne ruuse na fi rek, des na leen ko jot li ci biir Khelcom 221 TV. Bay Salmaaw.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.